Asalaamu aleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Tey nag dañu fas yéene ànd ak yéen ci ñaan gu nga xam ne li ko tax a jóg mooy xale buy bañ jàng wala muy daw jàng, nga bëgg Yàlla yaral la ko ba mu nangoo jàng. Mbokk yow mi ko bëgg a jëfandikoo, dangay wut ndoxum taw moo gën. Boo ko amul, ndoxum teen baax na. Boo ko amul, ndox moo mën a am tamu doon ndox mu sell te laab rek, nga daal di ciy jàng aaya bi may bëgg a wax, te mooy iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Mi ngi ci suuratul alaq, te mooy 96eelu saar ak 6, muy 96e surat. Aaya yi muy aaya 3, 4, 5 wala verset 3, 4 ak 5. Ñaata yoon nga koy jàng? 10 yoon ak benn, muy 11 fois. Nga daal di koy ëf ca ndoxum taw ma wala ndoxum teen ma wala beneen ndox boo mën a am, nga jox ko xale ba mu naan ko, incha Allah dina bëgg jàng lool. Mbokk yi, abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.